Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Infidèle. Tey nag ñu yem ci épisode 16 bi, ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Diggante Rijal ak Jaara nag, gis nañu ni exemple la pour bépp frère ak bépp sœur, ndax ñoom ñaar gis nañu seen complicité, gis nañu ni itam ni ñu mànkoowee nekk benn, te loolu nag moom moo war ci diggante mag ak rakk, waaye nag ci diggante famille yépp, ndax famille dafa war a suudewu, daal di booloo nekk benn ba nga xam ni rek kenn du mën a xaj ci seen diggante. Ñoom ñaar nag seen waxtaan saa su ne ay enseignement yu bari rek lañu ciy tirer, ndax à chaque fois ñoom bu ñuy wax dañu koy teg ci xam-xam, waaye itam dañu koy teg ci diine, te it nag conseil yi ñuy joxe nekk na yoo xam ni képp ku ciy tënku rek sa àdduna dina leer. Ñu jàll ci Khadija di patronu Jaara. Moom nag ak clientam bi gis nañu ni ñoo ngi waxtaan ci lépp, di waxtaan ci àdduna, di waxtaan ci liggéey, waaye itam di waxtaan ci ku nekk ban genre góor moom nga bëgg, di waxtaan itam ci ni nga xam ni noonu la góor ñi di comporté woo ci jigéen ñi. Mu mel ni nag jamono ji li jigéen ñi daan def te mooy rek di mbaraan góor ñi dafa soppeeku, ndax léegi góor ñi ñoom ñooy mbaraan jigéen ñi, di lekk seen xaalis, di leen def loo naka sudul noonu, te bis buñ doyalee ci ñoom daal di leen di sànni. Muy loo xam ni lu ñaaw la, ndax góor yaakaar naa li ko war mooy protéger jigéen, waaye góor warul nekk koo xam ni rek day nuire jigéen wala nag mu koy indil ay problème. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni Kumba bu ndaw moom ba tey mënul digérer virginité bi nga xam ni moom la Keyti jël, muy loo xam ni da koo sàmm bi mu nekkee xale ba ni mu màggee, te benn bëgg-bëgg la amoon te mooy bis bu amee jëkkër, jëkkëram daal di ko cay fekk ci moom. Loolu nag nekk na lu ko gën a métti, ndax xamal na Assane ni ko rey ko sax moo ko gënal li ñu ko def. Ba tax nag mu jël Assane daal di koy yeew ci suufu pont ngir rek mu dee fa, ndax rek Assane moom la Keyti yónni woon ngir mu def lu bon loolu. Tey nag bépp liggéey bu bon boo xam ne rek Keyti mi ngi koy def, Assane moomu lay yebal. Ci noonu nag Kumba bu ndaw xamal na ko bu baax a baax kan mooy Keyti, ndax xamal na ko ni Keyti li ko yitteel rek mooy boppam, waaye bëggul kenn, ndax moom Assane mi nga xam ni sax mooy bras droit wam, bis bu ko soofee mën na koo faagaagal. Ñu jàll ci Soña. Moom nag tàggiwul tànkam benn yoon ci rek ngir jot ki nga xam ni moo di commissaire nekkoon jëkkëru Tima. Moom nag Tima dafa jum ci moom, ndax Tima jàpp na ni xaritam yépp Soña moom moo ci gën, waaye tey gis nañu ko ginnaaw bi nga xamee ni dem na ci jëkkër ja fexe ba tëdd ak moom, demaat ci Boubacar ngir rek di ko pousser ngir mu dem ci Tima. Loolu lépp nag da koy def ngir diggante Tima ak ki ne ak jëkkëram ba woon di commissaire bi daal di yàqu ba faaw, ngir moom mu mën a am place. Mu mel ni kon suñu naan xarit Soña taxul, ndax ni muy doxalee xarit du ko doxalee, àndandoo bu baax sax du ko doxalee, waxantuma laa nag xarit. Ñu jàll ci Kayit. Moom nag mooy avocatu maître Seck di jëkkëru Mbayang. Ba tax nag mu ñëw seetsi ko, ndax Mbayang da ko woo ne ko rek monsieur Seck dafa bëgg mu daal di koy jox xaalis, bépp xaalis bi nga xam ni nekkoon na ci kontam mu yóbbu ko ci compte Mbayang. Loolu nag la ko ki nga xam ni moo di monsieur Seck daal di dëggalal bi mu ñëwee ci kër gi, ndax xamal na ko ni moom benn doom la am, te benn doom boobu moo koy donnu, doom boobu Mbayang moom moo ko jur, ba tax alalam lépp da koy def ci turu Mbayang. Kayit nag moom xam na ni monsieur Seck nekkul ak sagom, ba tax nag wax na waxaat ngir rek mu daal di revenir ci décision wam, ba tax Mbayang di ko yuuxu et tout. Loolu lépp nag day gën a indi soupçon, ndax Kayit dina xam ni monsieur Seck li muy def defu ko ànd ci ak sagom. Ñu jàll ci Khadija ak copinam bi. Ñoom nag mel na ni benn góor la ñu bëgg ñoom ñaar, ndax Khadija góor bi mu bëgg moom mooy ki nga xam ni moo di Rijal, te copinam bi itam ni muy waxee suñu xel ci Rijal rek lay dem, te Rijal sax lay wax, ndax moom la gisante woon ci fi nga xam ni moo di commissariat ba. Mu mel ni kon comportement nekk na loo xam ne lu am solo la, ndax tey jii Khadija ak copinam bi fii lañ nekkoon di xas góor ñi, waaye nag yooyu la góor yi ñu doon xas wute nañu trop ak ki nga xam ni moo di Rijal, ba tax ñoom ñaar ñëpp ñu daal di intéressé wu ci Rijal. Problème bi nag mooy bis bi ñu xamee dëgg bi ana nan rek lay demee. Ñu jàll ci Evelyne ak Antoine di copain wam. Ñoom nag retrouvé nañ Assane ci fi nga xam ni fa la ko ki nga xam ni moo di Kumba bu ndaw yeewoon, ba noppi nag daal di koy sauver. Si noonu nag ki nga xam ni moo di Antoine, gannaaw waxtaan bi nga xam ni seq na ko ak Assane, amul ci moom benn confiance, te loolu sax la xamal ki nga xam ni moo di Evelyne, ba tax saak bi mu yoroon sax mujjeewu ko koo jox. Jàll ci commissaire. Moom nag jàpp na ni Bouba dafa am liaison ak Mbayang, ba tax nag Souleymane moom it commencé am ay soupçon, ndax ki nga xam ni moo di Kumba bu ndaw ñëwoon na fa rek wax ko mbir yu ni mel, ba tax nag mu commencé am ay soupçon ngir rek daal di xalaat. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di Mbayang mën nañu ni ay problème mu ngi soog a démarrer, ndax bu ci commissaire dugalee loxoom, Souleymane dugal ca loxoom, kon rek yaakaar.
Yaakaaruma dina rëccee noonu. Ñu jeexal ak Souleymane. Moom nag li nekk ci xelam mu koy xalaat di ci am xel ñaar, bëgg na koo leeral ak ki nga xam ni moo di Kumba bu Ndaw. Kumba bu Ndaw dafa ñëwoon xamal ko lu ni mel, ba tax nag mu bëgg rek daal di leeral mbir mi ba mu leer, ndax moom da see ñàkk alalam, te it nag bëggul ki nga xam ni moo di xaritam di Abdou moom it daal di ñàkk alalam ndax Mbayang. Kon mbokk internet yi, ñu topp leen si yeneen épisode yi, waaye laata boobu woyal leen di abonné ci 5 TV, bu leen fàtte bës ci cloche notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.